أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإسلام والإرادة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñuy seetaan fépp fu waay mën a nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kuréel goo xam ne ñooy sëti magi Mbakol yi, ñoo am yéene ak pas-pas ci sàmm ndono yi nga xam ne mooy ndonoy suñ maam yu baax ya, muy lislaam ak xam-xam ak yar ak bokkoo ci lislaam ak suñu taalibe, suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ñu ngi fii ci Tuubaa nag, am kuréel goo xam ne dañoo am yéene boole mbooleem sëti Mbakol yi, borom yi cër ya fa nekkoon yépp, seeni sët, ñu fas yéene garde ndono li ñu Yàlla defal ci lislaam, defal ñu ko ci xam-xam, defal ñu ko suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, defal ñu ko ci suñu diggante ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi yépp. Ndax day ëtt boo xam ne mbooleem li baax ci Sénégal ci lislaam ak ci xam-xam ak fépp foo xam ne janeerab lislaam àgg na fa ci goxi réew mi ak sous-région bi yépp. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne foofu ci Mbakol, ci Mbàkke Kajoor, fi la sose yoonu murit, bokk ci kuréel yi njëkk a ànd ak moom, muy kuréelu Mbakol. Yàlla dogal na itam ñi njëkk a ànd ak moom ci liggéey bi di ay taalibeem ak ummahatul muridina yu tedd yooyu, ñi ñëkk ci kër Serigne Touba radiyallahu anhu, ñi ngi bokk ci njabootu Mbakol. Sëriñ bi jaxasoog Mbakol ci pas-pas, jaxasoog ñoom ci diine, jaxasoog ñoom ci bokk, jaxasoog ñoom ci ñu ànd bokk ci kuréel yi njëkk a nangu ànd ak moom, jàppale ko ci woote bi Yàlla bi nga xam ne mooy liggéeyal Yàlla, yonent bi ak yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag tax na jamono agsi na foo xam ne kenn ku nekk la nga am da nga ko war a téye. Te lislaam jamono jii am na ay ruur yu bàyyikoo ci réew yu sori, dëgmal biir lislaam, dëgmal kilifa yi lislaam yi, rawatina sax yoonu murit wii ñu Yàlla boole ak mboolem yoon woo xam ne rek woo wuñ xàll la jëme ko fa suñu borom subhanahu wa taala, ci mag ma ko tënk ci ay ngëm-ngëm, tënk ko ci ay pas-pas, yar ca mbooloo mu bari. Yooyee tey jii warees na ko gën a sange, warees na ko gën a jàpp, warees na ko gën a aar. Ñun waa Mbakol nag genn kuréel lañ ci biir lislaam. Lenn ci ñun ñu ngi ci ëttub Serigne Touba, lenn ci ñun ñu ngi ci ëtt diine yi bokk ci réew mi, waaye fas yéene nañoo téye suñ donal démb ak suñ donal tey ngir yàqute yi nga xam ne mi ngi jóge ci bitim réew, suñuy njaboot mucc ci, ñu mucc ci, képp ku ñu déggal mucc ci. Ndax kenn ku nekkat am na sañ-sañu xoo anfusakum wa ahlikum naaran, ndax loolu ndigalu suñu borom la. Kon nag loolu moo tax kon dañoo jóg ngir sos ak kuréel goo xam ne danañ ci yaatal njàngaleem lislaam ak yareenu Serigne Touba, fas yéene téye li ñu suñu maam ya bàyyeel, te dara génn ci lislaam, dara génn ci xam-xam, dara génn ci ab yar, dara génn ci bokkoo gu rafet ci lislaam ak dëkk gu rafet. Loolu moo tax ñi ngi am yi mbégte ci yëgal ko mbooleem àddina bi yépp, xam ne am na kuréel goo xam ne danañ ko taxawal balaa yàgg, te ñi ngi ci. Te loolee la ko tax a jóg lépp mooy lislaam ak jaamu Yàlla ak xam-xam ak liggéey ak sàmm nonoy mag ñu baax ña. Loolu nag incha allahu taala danañ ko feeñal ci anam yañ ko war a feeñal yépp. Dafa dëppoo gi itam Cheikh Sidi al Muxtaar radiyallahu anhu digle ne mboolem dëkk yi nga xam ne dañ ko sañcoon ngir lislaam, na fa mbokk yi delloowaat yeesal ko ci làmmiñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu def fa lépp lu ñu fa war a def, moo xam ay jàngu la, moo xam ay barabu liggéeyukaay la, moo xam dañ fay indi ndox wala lépp loo xam ne mën naa wettali gox ba ngir ñu mën a toog foofa di jaam Yàlla ak di liggéeyal Yàlla ak di sàmm la nga xam ne moom lañ fa yoroon. Loola nag lislaam la ak jikko yu rafet. Loolu moo tax kon incha allahu taala ñi ngi fii ci Touba, ñi ngi fii ci mboolem réew mi ak fu ñu mën a nekk, waaye dëkki lislaam yooyee ak melekaan yooyee bëgg nañ ñi nekk Touba, ñi nekk fa gën a sori ci Italie, fa gën a sori ci Amérique, ci mboolem continent adduna bi, ñoo xam ne ñoom bu àdduna soppi ko itam mboolem njabootu lislaam foofu waaye war a nekk da ngaa war a soppee, waaye waroo soppiku ci sa lislaam, waroo soppiku ci sa taalibe, waroo soppiku ci sa jikko yu rafet. War ngaa nekk xudwa xasana, ndax yow bu lépp baaxee da ngaa war a baax, bu leneen safaanoo itam yow da ngaa bokk ci yow ñu war a baax. Woote jàmm la, woote yiw la, woote bokkoo la.
Woote taxawal lislaam la, woote boo xam ne daray caaxaan nekku ci, daray àddina nekku ci, yéene ju sell ko lal ak Pastef. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.